Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doreer ak génn àdduna xalifa xadriya bu nekk ci diwaanu Géewul, ñu gën ko xam ci turu Cheikh Sadibou Aïdara, ñu koy woowee Chérif Ba. Moom nag daal di ñàkk bakkanam ci ab l'accident bu nga xamante ni daan nay am ci samedi bi ñu wees nag foofee ne ci diwaanu Jama, nekk ci région bu Saint-Louis. Moom itam nag nekkoon sax nag ñu nga xamante ni dañ doon jugee foofee ne ci itam nag diwaanu Nimzatt nag, ni ñu ko aada woon def nag, dem sax màggal foofu korité bi. Moom nag ak ñaari soxnaam ñoom ñoo daal di des nag ci li nga xamante ni moom moo di l'accident boobee ne daana leen jébbal seen borom nag démb ci dimanche nag foofee ne ci diwaanu Géewul. Mbooloo mu takkoo takku itam nag daan leen gunge nag foofee ne ci seen kër gu mujj ci itam nag armée yu nekk ci diwaanu Géewul. Génn adunaam nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di itam nag Chérif Ba itam nag moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal di nag itam nag bind nag itam ab lettre nag itam daal di koy jagle nag ña nga xamante ni nag ñooñu ay njabootam, masaw leen bu baax a baax ci tiis bi nga xamante ni moom moo dal di dal seen kaw. Moom Chérif Ba nag itam nag wuutu sax moo war nag Chérif Chaya Aïdara itam nag di rakkam ba nga xamante ni nag moom moo topp ci moom gannaaw itam sax ba nga xamante ni nag moom mi sax daal dina génn àdduna ci samedi bii nii ci ab l'accident. Mbokk yi, ñu itam rek àddu nag ci beneen mbir wax itam daal nag ci la nga xamante ni nag moom moo di enquête bi wéyal itam nag ba tey moo daal ñeel nag borom ñaari tur yi. Jàpp nañ nag 46 nit bu nga xamante ni nag kooku sax dañoo itam nag njootin daal nag dafa bokk sax ci la nga xamante ni nag moom moo daal mbirum borom ñaari tur yi nag ñeel itam nag dossier ki nga xamante ni moom moo di Pape Cheikh Diallo, ki ñu jàpp nag di ab ko nga xamante ni daal sax ab ressortissant ivoirien nag di wokki turu Kofi Kawsi Junior. Moom moomee nag li xibaar yi xam ne rek moo nag ab étudiant la bu nga xamante ni mu ngi troisième année ci itam nag benn école bu siiw bu nga xamante ni nag mi ngi itam nag yëngu ci mbirum sax mbirum nag multinational ak itam télécommunication. Moom nag gannaaw sax biñ ko tegee loxo nag yóbbu ko ci bërëb bu brigade de recherche bu Kër Massar nag moom sax daal daane dëggal nag bokkam ci li nga xamante ni nag moom moo di kuréel googee ne, waaye te nag itam nag dëggal nag la nga xamante ni nag moom moo daal rôle bi nga xamante ni amoon na ko ci li nga xamante ni nag moom moo di groupe bi nga xamante ni sax jamono bi daal ñu ngi toll ci 46 ci ay doomu aadama yu nga xamante ni daal nag mbirum borom ñaari tur yi lañ leen daal di nag itam nag toppee. Xibaar yi xam ne itam daal nag mooy de saa nag dossier boobee nag jamono bi sax nag jéggi na niveau national nag itam sax nag am na ay doomu réew itam nag jàmbur yu nga xamante ni daal daan nañ leen tudd nag ci li nga xamante ni moom moo di mbirum borom ñaari tur yi daanaka sax nag ay weer ak lu tegal ngi ni daal ñu ngi ci itam nag li def ay liggéey ngir jàpp sax ña nga xamante ni dañ cee daal di bokk. Mbokk yi, ñu tere àdduna nag ci feetu Korité bi nga xamante ni nag Sénégal daal dina koy màggal ci ñenn ñi nag seen samedi bi ñu weesu. Moom ilimaanu jëriñ nag Ousmane Sonko itam nag daal di koy nag itam nag màggal foofee ne nga xamante ni fa la bawoo, moom moo di ci diwaanu Ziguinchor. Gannaaw sax ba nga xamante ni nag itam nag daal dinay amal la nga xamante ni moo di julli boobu nag moom Ousmane Sonko nag daal dinay itam nag ñëwaat bu baax a baax ci yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo soxal réew mi. Bokk na itam daal nag mbirum Casamance, moom itam nag jàpp daal nag Sénégal daal warul am nag benn itam nag point bu nga xamante ni dafay nekk daal nag zone d'exception itam nag ci biir Sénégal. Tax na daal nag mbokk yi daañ mobiliser nag lépp lu nga xamante ni nag moom moo di ay moyens nag ngir saa daal di nag sécuriser la nga xamante ni nag moom moo di itam Sénégal. Waaye itam tamit nag jàmm daal di fii itam nag am. Moom itam nag ñoo itam baax baax nag itam nag ci la nga xamante ni moom moo nag itam yenn ci ay gox goxaat yu nga xamante ni daal itam dañoo war a am saa itam nag lii daal itam nag mbirum état civil daal loolu Ousmane Sonko daal na ci àddu bu baax a baax a baax ci itam nag sortie bi nga xam ne def na ko gannaaw bi mu jullee itam nag Korité ba pare. Moom nag ci discours am itam nag li mu jàpp rek moo di itam sax mbir mi daal nekkul sax nag xeex la nga xamante ni moom moo di indépendance, waaye itam sax am na ci ñoo xamante ni daal dañoo mbubu nag loolee, waaye itam sax dañ ciy amal nag itam la nga xamante ni nag moom moo di bay lii di cannabis itam nag ci itam nag diwaanu Casamance. Tax daal nag suñ soldat yi nag jamono bi taxaw temm nag ngir amal saa itam nag ab itam nag opération ngir xeex loolee ne mun fee jóge une bonne fois pour toutes. Beneen itam nag ponk bu nga xamante ni itam nag moo Ousmane Sonko daal na ci itam nag àddu mooy nag ay réew yu nga xamante ne dañoo itam nag bëgg a bloqué sax lii di nag itam seen financement jëmale ko ci réewum Sénégal nag gannaaw sax bi ñu xaatime itam nag ab loi daal ngir xeex lépp lu jëm ci daal mbirum borom ñaari tur yi. Moom Ousmane Sonko nag jàpp daal nag loolu itam daal nag du sax ne nekk nag benn problème ci Sénégal, ndax itam daal nag ñooñu ñëpp daal tey jii ab chantage moo leen tax jóg, waaye Sénégal daal nag fi mu taxaw temm nag ngir xeex borom ñaari tur daal fale itam nag taxaw du del ci ginnaaw benn yoon. Kàddu yooyu la daal yëkkati nag moom Ousmane Sonko ci itam nag génn bi nga xamante ne amal na ko ci Korité bii nii. Mbokk yi, ba tey nag ci diwaanu Ziguinchor lañu des ne wax itam daal nag ci ab jéye bu nga xamante ni foofu la daal di am nag diggante 20 fan jàpp 21 ci weeru mars atum 2026 nag ñeel daal faatub benn dawalkatu Jakarta bu nga xamante ni nag mi ngi toll ci 23 at. Moom daal ni ngi daal nag jàppante ak benn xaritam nag sax moo tax daal ñu daal ko jëm paaka mu jaaree fa daal di génn àdduna.
Ka nga xamante ni nag moo ko def sax itam nag neen sax nag jàpp nañ ko ba itam daal di koy placé en garde à vue. Waaye itam mbokk yi itam nag ñëwaat tuuti nag ci faram-fàcce nag yenn ci ay xutba yu nga xamante ni gis nañ ko nag ci korite gi nag yenn ci ay imam daal di koy def itam nag bokk na daal la nga xamante ni nag moom moo di itam nag daal booloo bi nga xamante ni moom moo war a am itam nag benn korite ak itam nag benn tabaski mën fee am. Waaye tamit itam nag ci actualité nag yenn ci ay imam sax laal nag lu nga xamante ni moom moo di borom ñaari tur yi nga xamante ni nag jamono bi sax ñoom ñooy itam nag lëmbee itam réew mi. Ñu jàpp ni itam daal nag yaraat li nga xamante ni moom moo di njaboot bi, loolu itam rek moom moo mën a itam nag sauver nag la nga xamante ni moom moo di itam nag parents yi ba itam nag ëllëg bi daal xale yi duñu itam nag dugg daal ci ay tooxi duna yu nga xamante ni nag moo fi am. Itam nag sax beneen ponk itam rek bu nga xamante ni daal mbokk yi itam nag dégg nañ ko daal moo nag ay wax yu ñaaw yu nga xamante ni nag yenn saa yi dañ koy itam nag daal di nemmeeku ci itam nag jumtukaay xarala yu bees itam. Loolu yëpp daal nag ay imam yu bëree bëri nag daal ci at nag jàppoon sax daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi ñuy génn itam nag ci réseaux sociaux yi wax daal itam nag ñooñ sax ñoo war itam nag njëkk di seen responsable nag boo ko defee daal ñoo bañ itam nag xam ne daal nag ñay saaga ñoom lañ daal di itam nag àndal. Waaye itam nag itam daal mbokk yi daal nag itam nag mbirum wor bi nga xamante ni daal nag bëri na loolu ci biir réew mi itam nag sax ci surtout nag ci ñi nga xamante ni ñooy fare ci wàllum politique daal, loolu lépp ay imam ci itam nag xutba Korité bi daal nañ ci faram-fàcce bu baax a baax. Mbokk yi moo noonu li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyuwaat bu baax a baax di wax rek alhamdulillah, ndaxte ay fan a ngi ni déggu leen ñu mu di ab tiis bu nga xamante ni dafa daloon suñu kaw, muy génn àdduna suñu wajur bu jigéen. Yàlla nag moom bu àndee programme moom kenn mënu ki dara, wax dëgg fa Yàlla, ndax gis ngeen koor gi ni nga ko programmé woon ci ay maanaam yóbbal yu am solo ba itam sax bis bi nga xamante ne fa lañ waroon commencé nag joxe histoire ci yonent bi daal, bis boobu la suñu yaay génn àdduna. Mu nekk nag loo xamante ni metti na lool franchement, ndax yaay moom yaay la, surtout nag bu nekkee yaay boo xamante ni daf la jege woon lool nag nga nekk benn doom ci moom. Waaw, loolu moom metti na trop, mais nag dañuy naan dañuy sant Yàlla. Waaw, ndax yaay joo xamante ni fooy dem dina inquiété wu boo guddee wàcc mu wala ne la kat boo ñëwul du ma nelaw, ah nga xëy rek gas kam ba mu ko dugal ko ci, ah metti na rek, waaye Yàlla baax na. Ñaanal leen rek Yàlla may ñu xolu muñ moom ak suñu wajur bu góor bi mu fekki foofu itam daal ak mboolem néew julli daal, Yàlla na Yàlla jéggal leen macha Allah. Waaye daal ñàkk nañ daal wajur boo xamante ni nag xam naa ni dootuñu ko gisati, ndax koo xamante ni ndeysaan gis-gisam ak léppam daal moo nekkoon rek gis doomam nekk ci jàmm. Waaye nag comme que nag ñun duñu xëccoog Yàlla, Yàlla moom alalam jël na ko, dañ koy nangu rek macha Allah. Waa ngeen ñaanal ñun itam nag Yàlla may ñu xolu muñ, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla may ñu xolu muñ rek macha Allah. Ndax tamit bu ñu xoolee ci ñi nga xamante ni dañoo judd rek seen yaay dem, kon dañuy sant Yàlla. Waaw, au moins ñun moo am nañ chance mu accompagner ñu tuuti nag, te itam sax buñ sañoon nag mu dem ba ci kanam a kanam, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, buñ sañoon nag mu toog ba ci kanam a kanam ba fekkee itam nag yenn yi, ndax koo xamante ni daal fekkee wul dara dem. Waaye Yàlla baax na, sant Yàlla macha Allah. Di gërëm ñëpp nag, yéen ñi woote, yéen ñi message, yéen ñi ko itam nag ñëw ndeysaan, ñu bëree bëri ndeysaan woote message. Ah bëri na sax ay message yoo xam te nag maanaam sax gisuma ko tellement que xam nga rek ak ni mu demee woon. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, waaye daal gis nañu ni ngeen ñu ànd ak ñun ci naqar ak tiis bi nga xamante ni moo dal suñu kaw boobu ba léegi. Ñi jóge fu sore sori ndeysaan ñëw teewal ñu ñëwul ndeysaan, Adja su koy Juuf, ah Ceerno Ibrahima Dia, ñoom macha Allah nga xam te ni moom sax moo ko taxaw jullee ko macha Allah. Imam Mansour Diouf jóge ci Tiwaawoon ñëw, ah Hadj Ibrahima Guèye moom itam taxawaayam ca fa mu nekk, ah ala Cheikh Thiam, ñoom ñëpp rek macha Allah, ku lim doo juum da nga dul matale. Waaye macha waaye daal gis naan daal mbokk yi gis nañu ni nga ñu teewee borom kër gi nag Thiès Info moom kenn desul, la ko tàmbalee ci kilifa gi di DDC Seylatir ak ñëpp rek macha Allah ñëw ànd ak ñun. Ndax mbir mi moom ci premier jour moom wax dëgg fa Yàlla moom li ngi naan yenn saay bala ngaa xam métit mu dal la. Waaw, ñun moom suñu xel demoon na carrément, mais daal nit ñi ñëw ànd ak ñun ba nga xamante ni tey jii mbir mi itam nag daal nay oyofaat toll ci ñun. Waaw, ngeen ñaanal ko rek Yàlla jéggal ko moom ak mboolem néew jullit macha Allah. Yàlla baax na mbokk yi, kon ñu ñëw ak yéen rek ci seen fait divers du jour, mu di xale bu góor boobu nga xamante ni rek dañ ko jiiñ mbirum borom ñaari tur ba far Yàlla da daal di koy faat. Moom nag la waajuram bu jigéen daal di expliquer waat mbir yi nu mu demee. Xam naa loolu la leen di bàyyi ngeen teewlu ko mbokk yi.
Waaw, Mané Ndiaye de, bu ma nuyoo ñëpp ba pare, Malick Ndiaye mooy xale bu baax, xale bu bëgg yaayam, xale bu doxul daray caaxaan, xale bu am fulla ak fayda, respecté ay ndeyam, respecté baayam, am yërmaande ci man. Soo ko waxee yow koo bëgga teral, mu ne sama yaay laa bëgga teral, sama yaay rek laa bëgga teral, am mbébét ci man, xale bu baax.
D'accord, mu nekk nit koo xamante ni tey nit ku am jàmm la. Tey bi mbir mi xewee keroog Tivaouane Peulh, ñëpp génn, donte woon guddi na. Mu mel ni nit la koo xam ne nit ku séq ak ñëpp jàmm ak salaam aussi.
Malick Ndiaye kay, ma ne ko Malick Ndiaye kay xale bu baax rek, xale bu baax. Malick Ndiaye bëggu ko mere, boo ko meree nii sax Yàlla xam na ne dem dina la mbalak ba nga reetaan ñu dooga dem. Tivaouane Peulh tëggkat yi bari nañ fi torop, mais yaakaar naa fi turam egg sax moom tëggkat yu mag seen tur eggul foofu, ndax mbalagam, yaatuwaayam ak mbaaxam.
Mu nekkoon xale buñ yar par rapport ak xale yi ngay gis léegi, buñ xawee nekk ci aar ba commencé am tuuti départ, daanaka dañuy yor yeneen façon. Moom mu mel ni bokkoon na ci xale yi nga xam ni xale yu ñu yar lañu aussi.
Malick Ndiaye de, bi ma dëkk see Tivaouane Peulh sax, papaam fekk na mu nekk fi. Ma gis Malick Ndiaye dem ci ay sareet.
Baal ma yëkkati micro bi tuuti rek.
Ma gis Malick Ndiaye dem ci ay sareet yi. Affaire bi naqari ma, parce que danga yar sa doom ak fi nga bokk te sëy ci ay géwél, géwél laa rek wala dama sëy ci ay géwél rek taxul nga bon. Ma wax ko magam bu góor bu ñuy wax Xuri Saar, mu jàpp ko dóor ko mu bëgga dee. Malick Ndiaye dem ci sareet. Samay doom seen papa ngi dima dégg, duñu tux, duñu quinze, duñu dem ci sareet. Malick Ndiaye boo ko xoolee rek, couleur yére yi muy sol rek nga xam te ne kii doxul daray caaxaan. Baax na, yaru na. Vidéo yi nga gis yëpp ñu dugal ko ci téléphone yi, boo ko fekk dangay gis mu reetaan rek. Du faat waxtu. Jour bi muy gaañu sax, maa ngi déggante papa, mu ngi déggante ak moom, naan ko Malick foo nekk? Mu ne ko maa ngi sama kër papa Mbaar. Mu naan ko waa bu kanamee nga ñëw nga naafile, ñu préparé pour ndogu, pour kii reer. Mu naan ko waa. Avant ñuy naafile, ma jël satala bi teg ko nii, avant may naafile ci la ñëwoon ne Malick Ndiaye mi ngi hôpital. Du faat waxtu te dañuy woor, ndax man seen papa sax moom loolu la xam, loolu la xam, julli jàpp. Foo ko fekk gis nga kurusam bi, saal bi gis nga, boo waxee mu ne bu fi dara nekk, na fi si jaade rek nekk. Julli jàpp, sama waa kër yépp julli jàpp lañ xam. Julli jàpp rek lañ xam.
D'accord, tey boo ma doon seedeel ci sa doom, boo ma doon seedeel tey ci Malick Ndiaye.
Xanaa ñàkk naa rek ku amoon mbébét ci man, ku ma amoon yaakaar, ku ma amoon yaakaar. Dama naan toog ak Adama sama rakk, ma ne ko Adama, mun ma ah, ma ne ko xam naa sama kër gii Malick Ndiaye moo koy gérer, ndax am na mbébét te am na fulla, am na fayda, am na mag bu góor sax, mais magam bu góor bi dafa nekk ku lewet. Dafa ne Malick Ndiaye sax moo ko gënoon a kàddu, Malick Ndiaye moo gënoon a kawe kàddoom ndax lewet. Ma naan ko Malick Ndiaye moo xam naa moom mooy gérer sama kër gi, ndax am na fulla, am na fayda, am na yërmaane ci man. Xale bi yërmaane, xale bi jour bu mu feebaree sax bay bëgg a daanu sax, su ma ko jëlee ba ci feebaram bu mujj bi passé, mu yóbbu ko hôpital, bu mu ñëwee dafa tëdd, tëdd nii sama wet. Ma ne ko Malick, sa téléphone de mi ngi sonné. Mun ma ma xool, ma jox ko. Mun ma yaay Ndeye Ndiaye, li programme la, xaaral ma dem. Ma ne ko yow dangaa feebar. Mun ma baal ma dem, su ma demee am fa dara, su ñëwee ma jox la. Yàlla xam na ko ba ci korite gi, billaay wallaay taalaahi, ak yàlla naa fekki Malick Ndiaye. Affaire ma ko woo ko téléphone, mu ñëw, ma ne ko Malick, sa papa dafa feebar, dañ ko opéré, dafa feebar, dafa feebar. Man maa fi nekk sax ak moom tamit, Yàlla bàyyi ko mi ngi lijjanti boppam. Waaye man maa fi nekk di góorgóorlu ak ñoom tamit, lu ñu am ñu boole def suñu kër. Ma ne ko Malick, korite ga yi jub si na de, te gis nga sa papa ñu indaale woon kii na, xam nga rek Europe boo fa jógee, boo toogee weer, ñaari weer, li nga indi woon day jeex. Mun ma Ndeye Ndiaye, ma ne ko ah, mun ma am na papa Mbaar xaas bu ma war a jox, su ma joxee dinaa jox nga jënd ay ginaar nga def korite. Billaay wallaay taalaahi, sama korite man ci loxoy Malick Ndiaye laa ko tegoon. Billaay wallaay
Donc xale la boo xam ne lu musaana am rek daan na ko bokk ak ay waajuram.
Am na jom torop, am na jom. Du lekk dara bàyyi ma. Jour bi mu alxamis la fi jógee, bi mu fi jógee alxamis daan na ma Ndeye Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma cag-cag laa bëgg a def, papa ma ngi toog. Ma ne ko Malick, man de cag-cag bugguma, bugguma cag-cag de.
Ndax cag-cag wóoru te yow amoo carte d'identité, amoo dara, te oto yi dañuy def nii wóorul. Mun ma waa kon baax na, daal di dem. Àjjuma mu xëy delloo cag-cag bi. Heure bii 5 heures ñu jàpp ko police Malika. Buñ ko jàppee police Malika, mu woo magu papaam ne ko dañ ma jàpp police Malika. Bi ko magu papaam bi daal di lijjante ba mu génn, ñu daal ñu koy wax, ñu ndogu. Kiñ ko wax ilimaan daal di wax, daal di koy wax papaam. Papaam daal ne ko léegi doo ko woo nga laaj ko ba xam bàyyi nañ ko wala déet. Mu woo ko jox ñu ko ñun ñëpp, mu ne man bàyyi nañ ma, maa ngi nii toog di ndogu. Après papa ñu ndogu ba pare, papa ji daal di koy woo appel jotu ko. Biñ ko woo jotu ko, papa ji dem sangu ba pare bay naafile, Malick Ndiaye woo ko. Mu wax ak Malick Ndiaye, sëriñ def ko nii may libre, may déglu baatam, mais ba tey waxut ak man. May déglu baatam, muy waxtaan ak papaam, di waxtaan ak papaam, di waxtaan ak papaam. Papaam naan ko Malick wax naa la ndey du moroom, yaa ngi ne sa yaay ni la bàyyi cag-cag bi rek tey nga génn ñu jàpp la. Mu ne papa li sama yaay bëggul bëgguma ko, looloo tax ma delloo cag-cag bi. Ndax man lu may jox sama yaay mu koy lekk, bëgg naa mu nekk lu sedd xolam ak lu mu bëgg, moo tax ma delloo cag-cag bi. Man sama papaam ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko kon bis kanamee tuuti nga ñëw naafile, ñu préparé daal di dekkali reer bi nga reer te bu guddee. Ok, bi mu envoyé papaam ba pare, ci ñun ci hôpital ba sax lañ ko liiree message boobu. Mu doon lu metti, lu metti.
D'accord. Yow tey nan nga yëgee mbir mi? Nan lañ la ko annoncé?
Man niñ ma ko annoncé mooy waxtaan nañu ak papaam ba ñun waxtaan nañ ba pare. Papaam waxtaan na ak moom. Ma ne papaam man damaa bëgg a jàpp waaye sama xol bi day metti. Mu ne ma kon attaaya la, ma jug boyal ko tegal ko noonu ci sama néeg, ñu toog noonu. Léegi bi mu toogee noonu, man ma tëdd ci matelas bi, ñu jekk saa pap mu woo sëriñ, daan ne ko magam, magu Malick moo woo sëriñ ne ko papa Malick Ndiaye lañ wax mu doon xeex ba mu ngi nii hôpital. Sëriñ ne ma nañ toogal, ma ne ko tooguma damay dem. Mu ma yaa ngi doon wax naan sa xol bi day metti, ma ne ko man tooguma damay dem. Ma dem hôpital, bu ñu waaxoo avant ñu egg ñu woowaat ñu daan ne gaaw si leen, gaaw si leen, gardien bi moo woote daan ne gaaw si leen. Ma ne sëriñ dangay wax, dalay wax lan la ñu xam. Sëriñ ne ko waaw dañuy wax lan la, mu ne ko du dara, gaaw si leen. Biñ demee ñu dugg ci hôpital bi, dugg ci bureau docteur bi, mu daane nii lañu ko indilee, fekk na xale bi gaañu na bu yàgg. Fekk na xale bi gaañu na bu yàgg. Ma ne ko lekkoon fan la nekk? Mun ma mi ngi bureau bee tëdd. Ma dem fekk ko foofu, fekk naa ko mu gaañu bu yàgg. Fekk naa ko mu gaañu bu yàgg.
Bi nga demee en tant que tey doom joo jur war la teral, war la dimbali, nga fekk ko ñu faat ko ci anam boobu, en tant que yaay lan nga yëg?
Lan nga yëg lu dul metti.
Massa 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 massa. Bi nga demee gis sa doom ci anam boobu, massa massa massa, day metti nag parce que tey nga jur sa doom, yaakaar ko mu màgg war la teral, mu demee nii ñu faatal la ko, koo xamante ni tey say vêtement ak sa lépp ci moom nga ko yaakaaroon, ñu faatal la ko. Vraiment kum doon yow it doon yow. Merci, metti na, metti na vraiment, mais muñal rek, metti na, metti na. Bi nga ko gisee.
Moo gisee dama sant Yàlla bu baax.
Baal ma yëkkati micro bi tuuti rek.
Dama sant Yàlla bu baax a baax. Xam ne Yàlla ma ko joxoon moo ko jëlaat. Waaye ni mu demee rek moo ma metti. Bu fekkoon dafa feebar sax ma mën a xam ne dafa feebar, waaye nga wax sa doom timis ba gee ñu woo la ne da dee na, dafa metti. Dafa metti trop, dafa metti. Tooñ ko ba pare rey ko dafa metti.
Bi nga ko gisee ci ban anam nga ko gisee?
Am bu doy waar. Tilimul, tilimu defu dara. Mu ka fekk mu tëdd rek mel ni kuy nelaw. Ma yëkkati loxo yi wat. Ma ko def ni bët yi lu ma laa daal mu bàyyi.
Pare ci laa tiit, daal di woo sama rakk bi, daane ko Malick Ndiaye da doon xeex bañ jam ko mu dee. Mais man dama tiit ba jooyu ma sax, ñoom sax ñoo fa doon nekk di jooy. Man dama tiit, dama tiit, dama tiit, tiit ko ànd ak mbetteel. Ndax dem jur sa doom fa nga ko war a juree, ëmb ko 9 weer, yar ko yar bu baax, tuxut, genzut, sàccut, fenut, foo ko fekk mi ngi sama kaw, foo ko fekk mi ngi sama kaw. Ñu woo ba nga dem ba am ci moom yaakaar, ñu woo ne la kaay dee na, dafa metti, dafa metti. Mais damay sant Yàlla bu baax.
D'accord. Tey lan lañ la wax ni mbir mi noonu la demee? Parce que rumeur yi bari na, ñi ñu ngi naan da doon xeex, ñi naan dafa am ay xale yu góor yoo xam ne dañ ko xawma, dañ ko je pense, j'espère. Tey da doon xeex wala lan nga ci xam ci loo xam ne mën nga ñu ko wax?
Da doon xeex, da doon xeex. Moom kenn du ko tooñ, te boo ko saagaa dafa bëggul ko saaga. Waaw, xale góor yi am na benn jour moom ñëw na ba kalaame ma, ne ma ñii daal dama leen di romb, mais dañ naan yéen tëggkat sabar yi da ngeen a bëri tiitër, da ngeen di solo ko sumeeku di dugg suñu koñ bi di doxaan suñu gelle. Waaw, ma ne ko Malick, mun ma ah, ma ne ko nit boo ko dégloo sax muy wax da ngay dégg ci moom. Suy wax ak yow danga koy romb dem, bu amee lu muy wax yow dinañu ba ci yow ne la diw yow laay waxal. Mun ma Ndeye Ndiaye, man duma nangu kenn dima wax yenn yi. Ma ne ko Malick, bàyyi mu jàll, nit da ngay jéggale affaire yooyu. Léegi keroog dafa àndoon nag benn xaritam Pambay, moo doon def anniversaire lendemain Korité. Léegi mu daal di defaral ko ay taraak pour taf ko noonu ci koñ yi. Bi mu ñëwee ba koy taf ci koñ yi noonu, léegi nag ci la xale yu góor yi daal di tëb, daal ne ko yéen waxoon naa bu leen dugg suñu koñ bi, bu leen duggati suñu koñ, parce que yéen ay féeg ngeen, ay féeg ngeen, ay féeg ngeen, féeg xawma, ay féeg ngeen, bu leen duggati suñu Waaw, bu leen duggati suñu koñ bi.
Waaw, feek waaw.
Waaw, bi ngeen di ñëw di jël suñu gel yi, di jaay sañse, di jaay affaire. Malick ne ñu ne Malick moom dafa continué woon di taf tafam, moom faalewu leen. Après bi ko xale bu góor bi saagaa ndey nag, moom ci la wàcc. Moom même fii sax, man sax moo ko musaan saaga, laajal papaam, day mer. Ndeye Ndiaye bu ma saaga, Ndeye Ndiaye bu ma saaga, ma saaga waat ko, ci lay doy ko reetaan, moom bëggul ko saaga ndey. Mu daal di mer, su meree nag daal di wàcc, daal di commencé songoo kenn ki di xeex. Mu songee kenn ki di xeex, après ci la groupe bi yëpp nag fàq ñëw di xeex ak moom. Léegi nag ci la ñaar ñi mu àndaloon di sot, ñee tamit juróom-benn yi tamit ñuy xeex. Bu ñu xeexee noonu di xeex, ci la kenn ki daal di rocceeku, daal di dem ci mbaar mi nekk foofu di jaay ndogu li, mu jël paak bi noonu rek daal di koy jam, mais jamewu ko sax nii, da ko jamee nii nag. Ni mu ko jamee nag, mu daal di daan ki mu àndaloon e bàyyi ma. Kooku yaakaar ne Malick dafa mer, fekk ne merul, xam naa jam-jam bi mooy te bëgg ko wax ni dañ maa jam, ñu jam nañ ma, waxu ko, dana ko e bàyyi ma, daal di dox ñaari paa, mënatula dem, ci la wéeru nag. Bi mu wéeroo nag noonu nag ci la daanu, mu daanu mooy deewam. Ñu lu metti, lu metti.
Tey xale yu góor yooyu def loolu, fii la ñu dëkk wala dañ daan fréquenté fii?
Fii lañ dëkk, Tiwaawan Pël gi. Tiwaawan Pël lañ dëkk.
Ndax yoon teg na leen loxo?
Yoon jàpp na leen ci saase. Yoon jàpp na leen.
Tey lan ngay wax ci wàllu sécurité? Parce que tey nga jur doom, surtout événement bi jub si, nga yaakaar ko mu war la teral, un bon jour ñu xëy rey ko ni, après yow nga perte.
Man daal li may wax mooy comme que ñoom mënuñu wut sécurité bu doy, mënuñu ko wut, ndax Tivaouane Peulh dëkk la boo xam te ne dëkk bu gaaw a màgg la, dëkk bu bëri la tamit dox daje, parce que ñu ñu yëkkati seeni kër yëpp fii lañ leen indi. Mënuñoo wut sécurité boo xam te ne bu doy la. Li may wax daal ci nguur gi, ñu woote fi woote Màkka, ku rey ñu tëral jullee, kaka rey ñu rey la tëral jullee.
Ah, mi ngi noonu mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Metti na lool ñu jàpp sa doom fàtte ko nii ci anam yoo xamante ni yu doy waar daal. Waaye xam naa ne moom réew mi yoon la, yu mel ni moom xam naa ne yoon moom war na cee dugal loxoom ba ëllëg ci biir kenn du ñamet def loolu. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Xam naa nag yóbbalu bis moom da ngeen ñu koy jéggal rek ba fii ak suba, fekk yaram bi xaw a gën a dëgëru itam, xel mi xaw a ñëwaat, ndax itam sax bañ stressé wu rek moo tax sax ñu nekkoon nañu tàmbaliwaat liggéey bi itam rek. Xam ni daal layam am na ñun itam nag ñu àggali rek la nga xamante ni nag moom moo di mission bi ba fu ko itam nag Yàlla yemale. Waaye duñu itam nag daaneel daal ci nuyu ñu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah, nuyu ko bu baax a baax moom ak Alaaji Mawar Mbaye. Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Oustaz Medine Diop, Oustaz Diaspora bi, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Alaaji Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fallou, sama xarit, sama soppe, maa ngi koy ziar bu wér. Sëñ As Diop, maa ngi lay ziar, macha Allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di président des Jaam Tukulóor, moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Jaata Clarisse, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di sama jigéen bopp moom itam, macha Allah. Adja Maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar moom itam, ziar ko bu wér. Noonu itam nag laay nuyoo bu baax a baax Xaaji Moussa Dia ca Kidira, moom itam di ko ziar bu wér, ndeysaan. Nuyu itam nag bu baax a baax Xaaji Dia Barcelona, moom itam nag ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu nañ itam nag Ibrahima Mbodj, maa ngi koy ziar moom itam, macha Allah. Xam nga rek mbokk yi, tey daal ku lim doo juum ndaw dul matal, waaye daal képp koo xamante ne rek, macha Allah, ñoo ngi lay tudd, jàppal ne daal suñu xol tudd na la. Waaw, ngeen di am jàmm rek, ñu am jàmm. Waaye tamit nag mbokk yi, ngeen defal ñaan ñu itam nag Yàlla gën ñoo jàppale, gën ñoo dooleel, ba itam nag mbokk yi, saa ñu xëy liggéey bi itam nag ñu mën ko matal bu baax a baax. Mbokk yi, di leen jox nag rendez-vous ci kanam tuuti, incha Allah, fii ci Thiès Info en direct ci suñu émission Grand Place bi nga xamante ni nag mbokk yi, bis bu nekk itam nag di ngeen ko am à partir de 7h30 nag, ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di actualité yi nga xamante ni ñoom ñoo xew ci réew mi ak équipe Thiès Info yëpp. Mbokk yi, mën ngeen di ñu envoyé seen ay message ci 77 618 62 08 wala 76 290 40 33. Waaw, 77 618 62 08 wala 76 290 40 33 itam nag ci envoyé seen ay faits divers wala itam nag ay itam nag information yu nga xamante ni mbokk yi da ngeen a bëgg rek ñu leen ko jàlleel. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ngeen di am jàmm, ñu am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.